Sonko ak Diomaye. Non, maa ko moom. Maa ko moom, bu rouge bi maa ko moom. Waaw waaw, bu rouge bi maa ko moom. C'est pour moi. Oui, c'est pour moi. Waaw waaw. Kon yéen du ngeen ay diplomate kay, man diplomate la. Sénégal ay nappante la rek. Ay nappante la. Di nga gis naan Kaliphone warul am diplomate. Yéen a xam, man ministre gënuma, directeur gënuma, président gënuma. Waaw waaw. Bañ a am doomu ministre di am, doomu président di ko am, man wala kaana bi du ma ko am. Bañ a am. Man kenn daf maa gën a mérité dara si dëkk bi. Yéen bu ngeen lijjantiwul seen bopp, seen problème la. Man de damaa lijjanti sama bopp. Man rek. Ah non. Génn leen si loolu. Fan laa war a jëm nii sax? Pour le moment sama caméra ginnaaw bi moo tàqul, sinon ma woon leen mbedd yi. Caméra ginnaaw bi dafa kii quoi. Pourquoi ça? Ah waaw, man diplomate laa, jox leen ma cër. Tiktoker diplomate. Barki rasulillahi. Ah yéen tamit. Waaw waaw. Journaliste yi jël leen, après ngeen partagé ko seen groupe yi, après ngeen mer. Waaw waaw, après ngeen mer. Sama ngaññi si yéen. Ma ne ko sama ngaññi si yéen. Ah waaw, ñi ko am dañ maa gën a mérito. Ah, gënuñu ma mérito waay. Bañ a am yéen naan amu ko, amu ko, dañ ko ko naxoon, yónnee ko ko par photo. Lu ne ngay dégg, lu ne, lu ne laa dégg, lu ne. Amu ko ko, dañ ko ko naxee woon, dañ ko ko naxee woon. Ba dégg Ahmed Cissé moom nee na yàq nañ ko, yàq nañ ko. Ma ne ko waa yàq nañ ko kay, yàq nañ ko de. Bokkul sax rouge bii. Bii rouge la, rouge. Waaw waaw. Filmer leen, dem leen si YouTube bi, def leen ko débat. Man sama tap, man je suis français léegi, je suis français. Je suis français. Waaw. Léegi je suis français. Après tey nag man la ñuy amee si kii yi quoi, si panel yi. Borom 20 personnes yi, 30 personnes yi. Naan Kaliphone doomu xaraam bi dafa mérité lii. Waaye yéen mérité wu leen ko. Parce que ñi ko mérité moom mooy doomu ministre yi ak doomu directeur yi, ah, doomu Sonko ak doomu Farba Ngom ak doomu Aïssata Tall Sall. Man ñooñu gënuñu sama ndey, gënuñu sama baay. Nu ñu def ba seen doom yi am ko rek, damay def ba am ko. Fulla rek, fullaay jaay Dakar de. Ku mer nag coxam. Ku mer coxam. Waaw. Ku mer coxam. Kuy waaja mer coxam. Ah. Kaliphone doomu wutal papier. Non, dëkk bi fii papier ay jaar jaar la fii, kenn mënul wutal kenn papier. Fii kenn mënul wutal kenn papier. Man rek sama dépôt papier def na un an presque. Bon, motul un an sax, mais ba ma jógee Sénégal mars 2024, si mois de avril bi laa commencé di wut place, di wut ba si laa commencé novembre bi daal laa déposé, novembre si compte ANEF bi, novembre. Novembre lay 4 mois la def. Si diggante bi ñu tontu ma ba ma njëkkee déposé, dañ ma laajoon ay manquement, mooy sa passeport bi nga fi duggee ak yooyu. Nga dem nga photo yëpp, page yi nga yónneewaat la ko. Après ñu am leneen luñ la laaj ñu kii. Après si lañ ma bindaat ne ma tey demal préfecture. Si laa dem tey préfecture, ñu ne ma andil photo ak sa empreinte. Ma ñëw teg sama empreinte, ñu ne ma tegal ñeent yi, ma teg ñeent bi gauche, ñu ne ma tegal ñeent droite, ma teg, ñu ne ma tegal ñaari, ma teg. Ñu ne ana photo bi, ñu daggat, ñu génne benn këyit taf ko fi, signé. Ñu ne ma signal, defal sa numéro téléphone. Léegi dam ñu waroon jox récépissé quand même, mais bu njëkk lañ jox récépissé, parce que bu njëkk pour titre séjour génn day def ay 6 mois, mais léegi dans 4 semaines day génn. Moo tax du jaar ñu jox la récépissé, parce que fu mu ne nii bu doon 6 mois la, buñ la joxoon tey récépissé, si récépissé bi mën nga dem liggéey si. Ah waaw kay, xoolal leen ma kii ndeysaan, waa kër Sonko ak Diomaye. Nee na kañ ngay dem Sénégal, sa waa kër namm nañ la. Kañ la Ousmane Sonko di ñëw Europe? Ñun waa France namm nañu Sonko, ñu dem gàttandu ko. Sonko, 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 Sonko. Ñun dañoo namm Sonko, dañoo na Sonko ñëw France, ñu gàttandu ko consulat ba.
Mais gis naa ni dafa war a dem Côte d'Ivoire, Mauritanie, Côte d'Ivoire, Gambie, Guinée Bissau. Loolu yorul réew. Kenn di leen si lu ngeen ne sama gars yi. Bu leen ma andil fitna. Ñun ñoo namm Sonko. Gisoo climat bi fii Europe. Sonko gëj na France depuis 5 ans si ginnaaw. Man Sénégal un an laa fa gëj. Waaw. Sonko ak bëri doole. Wàccu ko. Ñu accueillir ko. Notre premier ministre. Waaw. Oh, oh, le feu vert. Ah, doucement. Ah non. Hein? Comment feu vert ngay kii nii di pimp ak xale yi di doon jéggi. Dof la quoi. Ah? Waaw, yow mi doon ma kali ñëwal Sénégal, yaakaar naa ni tontu naa la, ah? Waaw. Waaw, bis. Waaw. Mu ngi noonu. Àdduna Yàlla ko moom, ah. Invitation mënul nekk. Invitation wu lan? Lan lañ lay invité foofu? Foo jëm? Damay doxantu. Maa ngi nii di doxantu. Man xaw ma sax fu ma jëm. Damay dox rek. Damay dox rek. Xam nga man aw ma liggéey, aw ma paltu, aw ma place. Damay promenadation rek. Waaw, damay promenadation. Poissy, non, je ne suis pas Poissy quand même, ah. Yóbbaale ma, ñëwal, maa lay xaar. Mais daal aduna Yàllaa ko moom quoi, vraiment. Aduna Yàllaa ko moom. Ndeysaan. Bon, mu ngi noonu, ah, sincèrement parler, xam nga titre de séjour, ñu bëri ñu ngi fii si dëkk bi amuñu ko. Ñu bëri it am nañ ko. Mais lu jot yomb. Mais man sama bos fuñ tourné woon. Waaye yow si loo ne? Foo dëkk Sénégal? Almadi. Moo tax it yaa ngi bolow de, gis ngeen ko. Gis ngeen xale bu jigéen be kat katam. Ah, mais kontaan naa. Amal jàmm. Waa, gis nga ko, ah. Xale bu jigéen beeg may xool, sénégalaise la, mu ngi kat katam di tourné rek. Ma ne ko si loo ne, mu ne namm la. Xol bee rafet. Ute naa ak yenn kañe yi. Kaliphone, amoo kayit, Kaliphone, aw ma kayit, waaye maa ngi dox sama soxla de. Waaw, waaw. Lu jot yomb, incha allahu rabbi. Fii ak un mois, bu ma taalee live bi rek dinaa leen ne gars yi kayit bee ngi nii. Après nag ngeen ñëw ne ma félicitation. Fii kenn moomu ko, bàyyu kenn moomut Europe. Waaw, da ngay ñëw di karang karang. Am na ñu fi def 10 ans ba léegi amuñ kayit. Chance la. Te nag ñàkkewu ma noonu chance, gars yi. Am na ñoo xam ne pour ñu dugg rek si site bi, mënuñu am accès si site bi. Dafa jafe. Dafa wow koŋ, dëgër këŋ. Barki Rasulaay. Am na ñoo xam ne 2 ans mënuñu ak am accès. Dañuy ñëw mu ñu ne fees na. Nga dugg ñu rejeté la. Mais man ci mois de novembre bi, novembre bi passé, si laa am accès si site bi. Ñu laaj ma kayit yi ñu may laaj yëpp, mooy sama livret de famille. Teew ma sax préfecture joxe ko. Xam nga bu njëkk da ngay dem nga jox leen papier yëpp ñuy xool, mais léegi da nga koy envoyé rek par internet. Mooy lan? Sa livret de famille, sa carte d'identité jabar, mooy lan? Mooy sa adresse, mooy lan? Bi nga ñëwee ba léegi impôt yi nga dugal, mooy lan? Est-ce que yow sa jabar am na benn këyit buy wane ne que yéen ñaar yéen a dëkk? Yooyu yëpp nga wane ko. Ah, mooy lan? Mooy est-ce que am nga doom? Loolu day gën a dëgëral affaire bi, nga dugal sa extrait de naissance doom. Mooy lan? Mooy yow sa bopp, sa passeport bi nga duggee si dëkk bi, est-ce que da nga jaar gaal wala da nga jaar visa? Mooy lan? Mooy yow sa acte de naissance da nga koy wone. Yooyu yëpp nga envoyé. Léegi ñoom nag bu ñu traité lépp loo manqué, dañ lay bind sa email. Waaw, daal di la ne email bi soxla nañu lii. Bañ ma njëkkee kii, dañ ma ne photocopie ñu sa passeport, page yëpp, page yëpp. Ma photocopie leen, envoyé leen ko. Ñu jékki-jékki waat ne ma sa dernier passeport bi nga am, parce que comme bi ma amoon waroon na jeex 2022, ma won leen bi nga xamante ni day jeex ba 2028, ainsi de suite. Gars yi kii ko, ma toog di xaar ci benn 3 semaines, ñu ne ma demal rendez-vous le 9, diggante 8 heures 45 minutes ba midi, nga yóbbu sa passeport ak benn photo, nga ñëw jëli empreinte. Léegi boo demee, rang bi la woon, jël naa sama numéro, toog di xaar. Bañ ñëwee da ngay fekk sa tur ñu ngi ko bind foofu, parce que képp ku ñu joxoon rendez-vous tey, ñoom am nañu rendez-vous yi ba pare, ñu teg ko si kayit.
Léegi boo ñëwee joxe rek, dañuy xool si ordinateur bi, xam ne amoon nga rendez-vous tey. Bu ko defee ñu ne la sa passeport nga joxe, sa photo nga joxe, ñu daal di lay jox benn kayit ne la signal, nga signé. Donc bu doon bu njëkk la, dañ leen am récépissé bi, mën nga si dem liggéey à partir de tey, wala nga dem ci auto école le temps ngay wut sa permis. Mais comme léegi pour mu génn yàggatul, c'est d'ici 3 semaines, 4 semaines, moo tax defalatuñu récépissé parce que yàq la pour ñoom. Mais bon, mu ngi noonu. Ah, mu ngi noonu. Waaw, ndeysaan. Ah, yow mii di mer di saaga, photo Sonko nga def, sa xol bi day metti. Garaawul, aw ma problème yooyu. Man boo saagee baal naa la, amul problème. Man boo ma saaga, man damay muñ. Waaw, parce que muñ di ma muñ moo tax tey Yàlla ne ma demal préfecture. Ma dem, ñu ne ma bonne nouvelle pour toi. Sama caméra ginnaaw bi moo am problème, sinon ma won leen email yeeg yooyu, message yi. Mais bàyyil ba ma dem magasin Apple, ñoom xëy na ñu defaral ma ko, après ma won leen ko. Dinaa leen won, man dam leen di won, man na ba tuuma. Man je veux la tourner caméra bi, xam naa ni grille préfecture yi mooy loolu. Mais je vous donne rendez-vous si kanam, incha Allah. Jàmm si ñëpp. Ne montre pas, bañ a montrer. Man damaa ragal dara, man peuruma dara, man ah ragaluma dara. Sagam ba ñuy toog naan amul kayit laa leen faalewul, waxuma la ba ma Yàlla dugalee talon bi rek la ñuy defar. Fu mu toll nii enregistré nañu ba pare, te incha Allah fii ak un mois damay ñëw ba si yéen ne leen mu ngi nii, wan leen ko ngeen gis. Bu ko defee nag gars yi noonu may ma jàmm nag. Ah, naan yéen a doon wax Kali amoo kayit, Kali amul kayit. Léegi Kali am na kayit ak lan encore? Yéen mënulu leen dara Kali. Waaw, redémarre le téléphone. Waaw, dinaa wax redémarrer bu ma paree live bi. Ah waaw, mu ngi noonu. Ñii fi nekk am gënuñu ma, man it gënuma leen. Lu jot yomb, mais on se capte après. Kii nee na wutil liggéey. Non, mënuguma am liggéey parce que amaguma kayit. Waaw, yow mi ne ma wutil liggéey, mënuguma am liggéey parce que awma kayit. Mais bu ma amee kayit naa wutil liggéey, incha Allah. Ok, waaw, àdduna Yàllaa ko moom. Ok, wutil liggéey, amaguma kayit, mais bu ma ko amee rek incha Allah ma dem def formation dawal camion wala dawal bus wala dem bale si mbedd yi mbalit. May live dinaa leen rato mbalit. Ah, après chaque fin du mois ñu jox ma salaire bi. Mais le problème, munoo am nekk sans papier nga ne yaa ngi liggéey di liggéey si ay faux papier, loolu wóorul. Waaw, papier, faux papier moom boo ko liggéeyee rek après mën nga am problème. Tey jii bu ma doon liggéey faux papier, bu ma ñëwoon ba tey préfecture, dañuy xool na ma yow duñ la mën a jox kayit parce que yow da nga wàcc charte réew mi, yow amoo kayit nga liggéey te fayoo ay impôt. Loolu yëpp tey moo doon tax may moytu rek, may moytu rek. Mais alhamdulilahi rabbil alamin, sant naa sama borom bu baax. Léegi nag bu sama kayit génnee fii ak 2 ans, bu ma dugalee nationalité tamit force danga koy am. Waaw, ñii nekk fii xam nañu loolu. Waaw, yow sa mariage ak sa jabar na am 4 ans, te 2002 laa tax sama jabar, ñu ngi 2025, avril bii la woon, am na 3 at. Année prochaine la def 4 ans. Bu ma dugalee nationalité tamit force doole mbaam la, force dañ la koy jox. Loi la, loi, c'est la loi, c'est la loi. Ñi nekk France xam nañu loolu. Macron sax mënu ma xañ nationalité. Da ngay ñëw nag ñu posé la yenn question ne la lan mooy devise de France, nga ne leen liberté, fraternité, égalité. Naan kan moo njëkkoon nekk président bu France, nga ne leen Diomaye Faye. Yooyu rek lañ lay laaj, duñ la door, duñ la rey. Waaw, duñ la door, duñ la rey. Léegi boo amee nationalité nag nga ñëw ba si ne Sénégalais yi, waaye jërë ngeen jëf waay, waaye jël leen seen bos, sant naa leen, gërëm naa leen, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Adduna Yàlla xam moom di gars yi naan non, Kaliphone mooy workat. Non, du wor sax, dama bëggal sama bopp jàmm rek. Ma ne leen da ngeen di xëccoo nationalité, jël leen seen i passeport ak seen i carte d'identité, jël leen lépp yéen kay. Gambien yi rek ñoo soxla seen bos bu leen ak Guinéen yi. Si loo ne yaa ngi si jàmm, gars yi laay ruube fii. Waaw, kontaan naa ndeysaan, gi nga soxna si mu ne xàmmee naa la. Waaw, ñu baax yëpp dañoo baax rek. Yaa ngi dégg, Guinéen yi rek, Guinéen yi ñoo soxla carte d'identité bu Sénégal beeg passeport bu Sénégal. Fu mu ne ni moom Sonko sax am na nationalité Amérique ak ñoom Macky Sall ak ñoom Barthélemy Diaz. Waaw, ñaanal leen ñu rek. Fu mu ne nii moom nationalité Sénégal, Guinée Bissau la yem. Afrique du réew. Yàlla Yàlla musal ci juddoo Afrique. Da ngay galérer. Boo bëggee ñëw Europe, foog nga yëg ay gaal ak di rang ci ay buntu ambassade ak boo amee nationalité doo rang fenn. Fu la neex ngay dugg ci àdduna bi, dañ lay jox respect. Barki Rasulilaay. Mais boo amul nationalité, xaj sax moo lay tane souvent. Barki Rasulilaay. Ñun dundunu. Sénégal am nga passeport, mënoo am visa. Am carte d'identité, mënoo voyage. Gambie rek nga mën a dem. Boo jéggi Gambie sax, boo wanee sa carte d'identité, foog ñu encaissé la 2000 francs. Mais kenn xamul lii lan la. Ñun lu nu dal musiba la. Barki Rasulaay, ñun lu nu dal musiba la. Yore passeport, mënoo am visa. Fu mu ne nii am na ñu am passeport 20 ans, mënaguñu am cachet. Ay yéen tamit, cachet mënuñu ko am cachet. Lii du jàmm waay. Barki Rasulaay. Am na ñu am permis de conduire, waxuma la ñu am oto de, mais pour ñu jël leen chauffeur weer 10,000 sax mënuñu ko am. Afrique du réew. Barki Rasulaay, Afrique du réew. Yàlla nañu Yàlla musal si juddoob Afrique. Ah, xeebu na suñu bopp, mais bokkul. Barki Rasulaay, jëlal la verdure. Barki Rasulilaay, réew sécurité bi, réewu liberté bi, liberté, réewu fraternité bi, réewu égalité bi, égalité bi. Fii yoog président bi yéen a yem, yoog procureur yéen a yem, yoog juge yéen a yem. Mais fële police municipale sax moo la ëpp doole ci réew mi. Barki Rasulillahi. Sénégal ASP yi sax ñoo la ëpp doole ci réew mi. Da ngay joteeg ASP, nga dem ñu ne la tais-toi, tu la fermes, mbéj la. Ah yow, loolu du réew. Barki Rasulillahi. ASP ngay jotel, nga dem commissariat, ñu ne la noqul toog fee, noqul toog fële, allez ful camp tey, daa di lay kurpañ. Loolu sañoo ko def Europe. Fii sañoo fi joteeg gendarme wala procureur ñu lay poñeeg di la dóor rek yu ñàkk fayda yooyu amul fii. Yooyu affaire golo la, yooyu amul fii. Yàlla ba mu wàccee jaam ñi dafa ne yéen ñëpp yem, mais Sénégal ñëpp yemunu. Ab ASP donc bu ngeen jotee boo demee commissariat donc ngaa waxuma la ab commandant. Commandant moom boo jotee commandant dootoo ko dolli moom. Booy egg taatu neen lañ lay def ci gris yi di la sotti ndox naan full camp, full camp, full camp, tu la fermes. Waaye ba dem ba sax si kim ngaayen nga gis booy bu ndaw ne la silence, affaire kañ yooyu silence. Non, Afrique du réew. Barki Rasulilaay. Ah booy zémi, booy zémi, booy yoo xam ne salaire 65 000 la ñuy am, ñooy ñëw nga am plaignant bu ndaw jàpp la rek ci nawetaan daa di lay pompe loo nan la silence, eh tu la fermes, eh silence laa wax. Yow nga yor ay millions, booy 65 000 madame nan la silence, tu la fermes, allez au repos. Non, Sénégal du réew. Barki Rasulaay, Sénégal du réew. Yàlla na leen Yàlla dimbali. Waaw, ñu nit Yàlla dimbali ñu rek. Billaay, li am Sénégal xam naa ko sama gaay, fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee. Doo wax, doo wax. Waaw, boo jotee ab jabaru colonel moom kenn waxatu ko. Day dem si jëkkëram ne chéri koko benn Kaliphone moom may fontoo. Colonel ba woote brigade ba, allo mon commandant, mu ne ko repos. Mu ne ko y a un petit là qui fait le malin là, dafa woo sama jabar di ko wax ay waxu dof. Commandant bi xanaa kooku dafa dof. Adjudant Ndiaye, adjudant Ndiaye, wutal foofu trois éléments, dem leen jëlal ma boy bi këram na ñëw. Barki Rasulaay, gars yi yagar yagar yi ñëw jël si la, kañ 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 te rek jabaru colonel nga jotel. Duñ la jox sa àq, duñ la jox sa wareef, duñ la jox. Et suffit rek jabaru colonel, goro colonel, yow amoo droit. Nga toog rek adjudant Ndiaye taxaw sa buntu kër, ñëw poñe la, diri la, dugal la ci oto bi, monote la. Ci biir oto bi lañ lay commencé ko ay koloj, ay kurpañ, newil sa bët si rek da nga joteeg jabaru colonel. Non, laisse tomber, Afrique du réew. Barki Rasulaay, Afrique du réew, Sénégal du réew. Ñun dundunu bo loolu fii. Ay yow fii Yàlla na nga fi joteeg jabaru général. C'est le droit, c'est le droit. Waaw, fii dafa am police des polices. Police si boppam bu la defee dara da nga koy dem porter plainte ci ay supérieur am, ñu munate police ba dugal ko ci kaso bi. Ah yéen tamit, Afrique du réew. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm.
Ba si kanam tuuti dinaa live waat incha Allah. Waaw, dinaa live waat. Yéen am leen jàmm rek, yéen am leen jàmm rek. Waaw, yàlla na Yàlla dimbali leen rek. Waaw, moo tax nekk si kayit dëkk yi amoo kayit di toog ci mbedd bi naan alaara bi daa naan dafa gën lu bari fale bi sabilillah. Lu waay am, lu waay am, lu waay mën, lu waay am, lu waay mën. Barki rasulillah. E avancé yow. Lu waay am, lu waay mën, lu waay am, lu waay mën. Barki rasulillah, jëlal. Ah, bi sabilillah, ne pars pas waay. Non, bàyyil ma dem rek, bàyyil ma dem xool lu ma xool. Yoroon naa fi weccet de, ma dem xooli ji. Ah, yoroon naa fi quelque reste un peu. Gisoo, la naturalisation en France, c'est plus facile, il faut avoir niveau universitaire. Waaw, loolu da nga koy wax ñi nga xamante ni amuñu fi jabar wala yooyu quoi. Da nga koy wax ñi nga xamante ni waaw, yaa ma gën a xam droit bi kiiwu leen. Mais fii yooyu, waaw, ay droit universitaire ak yooyu, loolu daa am ñu koy laaj ak ñu ko laajul. Gisoo, même loi Retailleau bi ñëw, ñu naan la ay 7 ans de présence, loolu fekkuñu si ñun. Ñun borom jabaru nationalité ak borom doomu français yi, il faut l'argent n'a pas d'odeur. Police, barki Rasulullah. Ah, fu ngeen toll si kii, si cadeau yi? Ah waaw, yow Malang, yow sa xalaat ngay wax. Yow loi bi yéen a ko yor, wax leen lu leen neex. Waaw, même fii boo amul nationalité sax nga yor sa séjour wala leneen, moom yow kii am nationalité yéen a yem. Waaw, fii moom saay fii dañoo xam respect ak yelleefu doomu aadama. Kali immature, non, immature ma sax. Fu mu ne nii daa am ñoo xam ne parfois faw nga leen di def yi rek seen xol yi di bon. Kañey naan dama liggéey nga leen. Ah, yaa ngi sant borom bi de moom. Waaw, yaa ngi koy téye de.